Dal leen ak jàmm ca Tiwaawoon, ci hôpital bu ñu naan hôpitalu Maam Abdoul Aziz Dabakh. Foofee nag sànq rek ci ay 21 heures, maanaam ci booru 9 heures ci guddi, ab lakk-lakk gu méttee métti moo fa daal di am ca crèche ba. Foofee nag 11 bébé daal di nañ fay rek ñàkk seen bakkan, maanaam bébé yi nga xamante ne ay prématuré lañu, maanaam bébé yi nga xamante ne mataguñu bu baax. Ñoom nag ñu defoon leen ca crèche ba. Lu toll nag ci 11 bébé daal di nañuy ñàkk seen bakkan ci lakk-lakk gu métti googule. Lakk-lakk ga nag kenn xamagul lan moo ko sabab, waaye nag liñ ci mën a jàpp rek moo di 11 bébé daal di nañ ci faatu ci lakk-lakk boobule. Loolu nag lañ ci jotagum ci ay information. Leneen luñ ci am amaat rek lu yees, comme niñ koy defee rek saa su nekk ci 313 digital, dinañu ñëw rek daal di leen si indilaat yeneen leeral fii ak suba, incha Allah.